Benn bis dox na ba gis mbooloo am koo xam ne da doon wax safaan ci Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Ne Chérif Assane nee na mu daal di summeeku, daal di jëflante ak moom. Nee na xeex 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 bu métti. Bi mu xeexee bañ atte leen, bi mu ñibbisee ci kër gi, mi ngi koy nëbb ku tedd ki, bëggul borom barab bi yëg ko. Mu daal di dem am foom beru ci kër gi. Ba ma nettali de, nee na ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin di dox di dox di dox di ñëw ba tiim ko, ne ko Bajo Caam, loolu la ko wooyee. Bajo Caam, dégg naa da nga doon xeex. Mu ni cell. Mu ko dégg naa da nga doon xeex. Mu ni cell. Mun ko boo doxatee ba dégg ñu naan Abdoulahi Ñaxit nangam la sax, bu sa yoon nekk. Ka wax loolu man la ak moom ak Yàlla. Su ko defee buñ taalee sondeel yi tey ji, loolu la tubaab yi di wax, loolu ñu naan cierge. Sondeel yi amatul, mooy sondeel yi guddi yi. Ñu ne buñ ko taalee timis, fajar la sondeel bi jeex.
سلمت كلي من عيوب نفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جنابي در محكدر وحبل.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit na ni ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin al Mahdi, sunu borom yàggal ko fii te mu ànd ak wér. Rakam ji soxna bintu Sukra, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di xalifu Serigne Saliou, di ñaanal njaboot Serigne Saliou bi, Yàlla na Serigne Cheikh Mbacke yàgg fi lool te ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp, muy xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Serigne Babacar Mansour, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Ñu demee si Kaolack fee sa ñaseen yi tamit, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawfeex, muy Cheikh Mahi Niass. Di ñaanal bu baax xalifa Thiénaba, di ñaanal bu baax xalifa Laayeen yi ñëpp daal, ummatul islam bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, ndax Yakhine TV buy ñaanal kilifa yëpp day danoo war, ndax sunu kilifa muy soxna Saybata Aydara, saa bu jullee ba pare kilifa yi nekk ci réew mi yëpp lay ñaanal. Kon nag loolu dañ ko siy roy, di ko ñaanal tamit sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Tey nag si mercredi bi tombeek le 3 mars 2026 fii si Thiès, macha Allah, ginnaaw tàkkusaan bi leen ñëw fii si armeer yi di armeer yu Baqiya Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin, mu sanc ko 1918. Sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar di la jox sa yéeguwaay yi gën a kawe, macha Allah. Di siyaar tamit sëñ Souleymane Diop moom mi nekk si barab bi soxna Saybata teg ko fi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Saaba yi la ñuy topp ba tey comme niñ koy waxtaanee démb, gis ngeen waxtaan bu yaatu boobu ñu def si maam Gora Ba. Wax dëgg Yàlla, ñi suñu xol yëpp sedd na, ndax ñi ko seetaan ñëpp seen xol sedd na. Setam bi tamit def si taxawaay bu am solo. Tey nag sëñ Assane Thiam moom lañ bëgg a waxtaanee, bokk si saaba yi. Sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, ama baxdu, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp yi ñuy topp ci Yakhine TV, ba tey ñu ngi ci seen jotaay yu tedd yi ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak. Ñu jagleel ko nag sahabatul kiram alayhim ridwanu rabbihim, mu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala Yàlla na gën a yokk seen ngërëm ya, Yàlla na ko gën a ful te dolli seen yërmande bu baax a baax. Képp ku dugg ci barab bi rek na nga sant Yàlla bu baax, ndax nga am njort, am yaqin ni dugg nga ci barab boo xam ne ñi fi tëdd ñëpp ay boroomi ngërëm lañu. Waaw, akbaru ridwanullahi, kenn ku nekk moom la làmboo. Waaw, di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, Yàlla sama borom doole ko dëgëral te bàyyi ko sunu kanam. Waaye di siyaar bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, di siyaar Di ndokkale sunu kilifa soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin ak rakkam ju tedd ji soxna Bintu Suqra Aydara, yàlla na sama borom dolli leen a sàmm. Di siyaar mbooleem sëtu ku tedd ki yëpp fu ñu mën a nekk fii si biir réew mi ak si bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkale si weeru tedd bi. Di la siyaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang, yow mi sama borom dogal nga yor jumtuwaay yi ak xarale gi nga xam ne fu waay mën a nekk rek si àdduna yaay fexe ba mu jot si. Ñoom ñëpp ñu ngi sant, muy waa bitim réew, si taxawaay bi, si liggéey bi sell gi mu sell, rawatina nag si fi ñu ko jëmale, muy ay gaañu baax ñoo xam ne kenn du leen nattable. Yàlla sama borom dolli ñu tas seen barke bu baax te dolli seeni leer. Di siyaar Serigne Souleymane Diop mi nga xam ni moo yor bàq ya, di ko saytu, di ko toppatoo, di leen toppatoo ñoom ñi ñëpp. Waaw, li ko dalee alxamis ba àjjuma du noppalu, saa su nekk rek xàmmeewul ni kii moo tëdd fii wala kii moo tëdd fële. Waaw, saa su nekk mi ngi sàkku tuyaaba, mi ngi sàkk aw yiw ci mboolem ñi nga xam ne sama borom dogal na ñu nekk ci pàkk bu tëdd bi. Waaw, te loolu nag moo ko war jullit ñëpp. Kon ñu ngi siyaar mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi si cheikh Ramadanul Mubarak. Tey nag ñu ñëw nag si beneen kàngam gu mag, muy ni nga ko waxee sëñ Assane Thiam, bokkoon si saaba yi nga xam ni ñu ràññ ko woon la, ràññ ko woon lool si kanam ko tëdd ki, ba àgg si borom barab bi ni ko sa tur dëgg-dëgg mooy Al Hasan Coro fil madinatul munawwarat. Kon delloowaat ni ko démb yoon wu njëkk ba moom Chérif Assane. Te képp koo xam ne gis nga nataalam, buñ ne la kii arab la doo ko weddi, ndax bind bi ni ko sama borom bindee radiyallahu anhu, nekkoon ku am taxawaay, ku am ak jotale. Ndax tey jii li ñu war a li ñuy nettali lépp si ku tedd ki ak si sahabatul kiram, lu si ëpp si moom mi la jógee ak sunu maam ji tedd ja nga xam ne waxtaane woon nañ ko, muy sëñ Saliou Ñang. Kon di ndokkale bu baax nag njabootam, muy te ka sa jiit di Cheikh Abdoulahi Yaqin Thiam. Yàlla sama borom doole ko dëgëral, doole ko sàmm bu baax a baax a baax, nekk ku am taxawaay moom Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Thiam. Fa waajur mu tedd ba tegoon tànkam ba tey jii fa la teg tànkam, teggiwu ko, di xeeñtu Mouhamadou Rasulullahi Yaqin ak njabootam ak mboolem sahabatul kiram. Di siyaar bu baax tamit rakkam ji sës si moom, muy sëñ Ousmane Thiam, gëm kër gi lool, nga xam ni benn màggal rek la am, muy màggal Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin. Saa bu jotee si lay dajale njabootam yëpp, du xamul ni tàng na, xamul ni lii na, Cees lay ñëw ak lu mu si mën a jànkoonteel, loolu lépp da ko jaral. Moom sëñ Ousmane nekk ku baax, moom it fa waajuram mu tegoon tànkam di Sërif Al Asan ak waajuram mu jigéen soxna Mbenn Lo, ba si magam yu tedd ji, foofu la teg tànkam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax, ndax Chérif Assane ginnaaw ñooñu am na tamit soxna Saybata Caam, tudd na soxna Saybata Aydara, mu ngi fii si barab yi, soxna Saybata Caam. Waaw, yàlla sama borom dolli ay leeram, mu ngi fële, moo nekkoon soxna sunu wayjur sëñ Daawda Njaay. Bàyyi woon na fi tamit sëñ Matar Caam. Sëñ Matar fii lañ ko indi, mi ngi nii, sëñ Matar Caam ndeysaan, bokk na ci doomu Chérif Assane. Ñoom ñëpp nag tey jii boo gisee ñu boole leen fii, benn askan lañu, ndax sëñ Matar Caam mu mag ak Chérif Assane ñoom ñëpp ay saaba lañu. Tey seen njaboot ñoom ñoo féete fii. Kon Mame Yakhine, tey dugg nga fu am solo, koo xam ni taxawaayam muy fii ba Touba ba Ndakaaru, ñëpp ràññee nañ ko. Waaw, la ko waral nag mooy bi nga xamee ni wàcc si na si ëtt ku tedd ki, dafa fekk tamit fekk fa waajuram. Waajuram daa bokkoon ci saaba yi, te boobu moom tut tànk la, boobu tut tànk la. Waaw, si anam boobu nag bi nga xamee ni dem na ba nekk mag, ba nekk mu kàllaf, nettali na ma ni bi nga xamee ni waajuram bu góor mi ngi waaj a dem, nekk si wàccaay, ne da ko ñëw tiim ko, nee na ba di xonq cooy, nee na waajuram ni ko ki ñu àndal de mooy Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, ni ko Asan, ki ñu àndal ab yonante la, te yonante boobu du kenn ku dul Muhammad ibnu Abdullahi di Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Mu ni leen, mu ni ko nag moo ko njëkk a xabaar fulku ak lim fi bàyyi. Mu ni ko li muy wax ji ëllëg yow di nga ko fekke. Su boobaa si mbind mu xonq la koy màndargaale. Te loolu li si gën a doy waar, ñun bi ñu nekk tout tànk, am na soxna su tedd, bu soobee Yàlla tamit, bu fekkee jot gi maye na ko, dinañ ko beral, muy soxna Jébbalu Beey radiyallaahu anha. Soxna Jébbalu Beey bokkoon si ñi nga xam ne ñoo doon bale barab bi, ni ko soxna Zeynabou Wilane daan defee ak soxna Fatou Mbeng. Kon soxna Jébbalu Beey si moom laa njëkk a gisee bataaxal bi nga xam ni Chérif Assane da ko doon jàng, te borom barab bi joxoon ko mboolem kilifa yi mu seqaloon lislaam ak yoonu murit. Si laa njëkk a gis bataaxal boobu ñu def ko lépp en rouge, muy Allahu azza wa jalla taala al muhit wa inni Muhammadul Mahdi nabil huda wa inni xultu li jamihi ahli dunya inna haali shay'un azimun fi dunya wal axirati wa man kafarahu falyaxlam anna man kafara al haqa min Allahi taala huwa daxilu min alkasibin wa man axaza alkaziba xata maata daxala naara wa huwa zalimun li nafsihi. Innani Muhammadu rasulullahi qultu lakum wa man kafarani wa yaxuza xayra Allahi taala fa huwa min alxaasirina fi dunya wal axirati. Ayyuhal kufaaru faxlamu anna kufrakum wa ibaakum lam yujib tarkulahu ma qadra fi abdihi wa man kafarani falyatlub rasulan xayra rasulillahi li anna Allaha taala jaxala shaxsi Muhammadul Mahdi rasulillahi wallahu la yuxlifu almiaad wa xalaqa lahu xalaiqa baxda xaadiri wa zalika zaman wujdi shaxsi Muhammad rasulillahi wa huwa xaatimu nabiina fi dunya wa imaamul mursalina fi laxirati wa haadihi lam yakun bi kaydin wala duwain wa laysa lil urufa walakin xadruhu alxaadiru azizul jabaaru kama shaahu wa huwa lahu Rabbul xalaiqi wa arsala Muhammadu Abdullahi nabil hudal mahdi fi xariyati Thiès Jànqe. Lii maa ci teg sama bët. Soxna Jébbalu Beey moom la ràngoo woon suy bale barab bi, su koy sellal ak tur Yàlla ma laa ilaha illallah mahdi wa rasulillahi, laa ilaha illallah amana rasulillahi. Kon waajur sëñ Asan, ñu da ko wax sëñ Njaga Caam radiyallahu anhu, loolu la waxoon Chérif Assane di ko waajal, ni ko buñ demee ba toll sax la muy njëkk a génne si mbind mu xonq lay doon, ndax loolu da ko jël, ku tedd ko da ko jël jox ko mbooleem ñim seqal, kilifa yim seqal lislaam si saw jant, rawatina ñim seqal yoonu murit. Kon Chérif Assane bi waajuram wu góor laqoo wuy ji boromam ñibbi aljana, si la taxaw nag daa ji laxasaayu nag boobu Mouhamadou Abdoulahi mi ngi fi. Fas yéene nag fa waajuram wu góor tegoon tànkam, Chérif Assane teg fa tànkam. Nekk tu tànk nga xam ne lu si ëpp si ay yónnent borom barab bi moo ko daan dox. Wax na ma ni sondeel gi nga xam ne sondeel biñ daan taal si taax mu mag mi, nga xam ne timis lañ koy taal, buñ ko taalee timis bala moo jeex di fajar, timis ba fajar. Nee na sondeel boobu moom rek lañ daan xaar, maanaam bu ñëwee bu dugg ci timis rek dañuy tëj bunt yi, kenn du duggati. Su ko defee buñ taalee sondeel yi, tey ji loolu la tubaab yi di wax, loolu ñu naan cierge. Sondeel yi amatul, mooy sondeel yi guddi yi. Nee na buñ ko taalee timis, fajar la sondeel bi jeex. Te moom moo ko daan jënd. Bëggoon borom barab bi lool ba amu si sago, te boobu tu tànk la. Waajuram wu góor dem na bàyyi fi waajuram wu jigéen. Benn bis dox na ba gis mbooloo am koo xam ne da doon wax safaan ci Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Nee na Chérif Assane nee na mu daal di summeeku, daal di jëflante ak moom. Nee na xeex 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 bu metti. Bi mu xeexee bañ atte leen, bi mu ñibbisee ci kër gi, mu ngi koy nëbb ku tedd ki, bëggul borom barab bi yëg ko. Mu daal di dem am foom beru ci kër gi. Ba ma nettali de, nee na ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin di dox, di dox, di dox, di ñëw ba tiim ko, ni ko: "Bajjo Caam," loolu la ko wooyee. "Bajjo Caam, dégg naa da nga doon xeex." Mu ni cell. Mu ko: "Dégg naa da nga doon xeex." Mu ni cell. Mun ko: "Boo doxatee ba dégg ñu naan Abdoulahi Ñaxit nangam la sax, bu sa yoon nekk. Ka wax loolu man la ak moom ak Yàlla." Moo tax borom barab bi ni xulalowu ma kenn, xeexlawu ma kenn. Te boobu xeex ba metti na ba waajur wu jigéen dafa daw daal di ni këpp ci kanamu ku tedd ki, Daani sama xam ñorul ga dee na. Te boobu Chérif Assane lay wax. Dégg nga tur wi? Xam ñorul.
Xam ñorul.
Waaw, sama xam ñorul. Maanaam lu xam ba noppi te fekk ñorul, maanaam mooy lu teel a sotti. Ku teel a sotti. Chérif Assane dafa teel a sotti. Bi mu ñëwee sukk ci kanam borom barab bi, daal ko sama xam ñorul ga da dee na. Ku tedd ki ne ko xanaa yaa ko rey? Ne ko xanaa yaa ko rey? Daal ne ko sa xam ñorul gii aka fee nar a yàgg. Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin ni ko sa xam ñorul gii aka fee nar a yàgg, ndax li may waxanteeg waa àdduna bokk na si ñi nga xam ni ñoo ko war a jot li moom Chérif Assane. Ba bi nga xamee ni dem nañ ba 1941, ku tedd ki jot ndigal si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala war a dem Touba. Boobu fekk sëriñ bi dem na ak Cheikh Ibra, mu war a dem Touba. Chérif Assane bokk nañ sahabatul kiram yi nga xam ni demoon nañu, àndoon nañ ci yoon woowu. Mu nekkoon yoon wu xaw a metti lool. 1942 tamit, bi nga xamee ne nasaraan yi di bànnu Israël convoqué nañ ko Dakar, Chérif Assane bokkoon na ci. Kon fekk na lu bëri. Fekk na lu bëri moom Chérif Assane radiyallahu anhu. Nekk tamit koo xam ne jàpp na alxuraan, jàpp na fulkul majxuun, waaye tamit jàpp na xasaayid Sëñ Tuubaa yi. Ñett yi yëpp la boole woon. Waaw, nekk si ak sell gu mat sëkk. Muy ñooñu ma ñi nga xam ni alxuraan maanaam da leen a tagg si seen jaayante, si seen taxawaay, nga xam ni da ngay xam ni ñii ay kaamilu alxuraan yuy dox ci kaw suuf lañ, moom Chérif Assane. Waaye nag amul woon sago si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Bi nga xamee ni borom barab bi mi ngi waaj a dem, sahabatul kiram yi mu yebaloon Ndakaaru, moom si la bokkoon. Waaye dana ko soo demee na nga xool sa liggéey yu sew ya, na ngeen xool sa liggéey yu sew ya nga jàpp si. Moo tax bi nga xamee ku tedd ci làqu na 1943, fii la jóge daal di dem Ndakaaru. Bi mu demee Ndakaaru, fa la nekk ak sëñ Matar Thiam. Boobu saaba yëpp ña nga fa. Ñii ña nga pàkk Làmbaay, ñii ñu ngi défoncé. Tey soo déggee tey maanaam murid yi njëkk a sanc Ndakaaru, def yéen liggéey, jàmbaar yi la woon. Nga xam ne lépp luy ay lal, lépp luy weñ, waaw, dañ koy def si anam boo xam ni dafay jéggi dayoo. La borom barab bi waxoon ni Ndakaaru dina lekk kokk ku nekk ba mu des sama kokk. Ñoom boo leen gisee buñ doon am 100 at Ndakaaru, bu ngeen leen jàkk day mel te lañ fi doog a ñëw. Maanaam Ndakaaru sànku leen si dara, duñ faat waxtu. Mun julli jotee luñ doon def bàyyi nañ ko dem julli ji. Léegi Chérif Assane bi mu ñëwee Ndakaaru, ay tàngal, ay puso, ay lancet, yooyu la doon jaay. Te loolu mu doon jaay noonu nga xam ne yow da nga koy xool di ko ci xeeb, si la yor këram, moo yëkkati dépense am di ko joxe. Lii man teg naa ci sama bët. Bi ma ñëwee Ndakaaru, foofu ñoom ñëpp a ko xam moom Chérif Assane. Fa lay dem yendu nekk ci liggéeyam. Fu waxtu julli jotee, am na jàkk ju xam ne dafa naa jàkka njaxat lañ ko doon wax, foofu lay dem, fa lay joxe waxtu yu juróom. Bu ngoonee mu daal di delluwaat ci njabootam. Kon nekk koo xam tamit da doon dundal lu lew, lu lew la doon dundal, di ko jox njabootam. Jël njabootam tamit teg leen ci siraatal mustaqim ku set wicc, mayu leen dara. Ku demeen sëñ Cheikh mayu ko dara. Waaw, da ko teel a waajal ba sëñ Ousmane, ñoom ñëpp teg leen ci yoonu dëgg, waaye teg leen ci bëgg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, nga xam ni moo ñu jëriñ àdduna, moo ñu jëriñ alaxira. Kon ku tedd ngi maam Yaqin, koo xam ni taxawaayam macha Allah, taxawaay góor yàlla yu njëkk ya, waaye taxawaay tamit góor yàlla yu mujj yi. Ànd nañu Tuubaa, ndax sama borom def na bi ma boolee moom, fu nekk fekk naa ko fa. Ndax fekk ga ma ko fay fekk tamit ku tedd ki ba, ndax Chérif Assane boo ne ko jàkk rek te xamoo jëmm ju tedd ji di Mouhamadou Ibnu Abdullahi, faw di nga ko bëgg. Boo ne jàkk Chérif Assane rek, Yàlla moo la koy bëggloo. Ko defee mu ne wax Cheikh Abdou nangam, Cheikh Abdou nangam, Cheikh Abdou nangam. Waaw, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, amalu ko àpp. Su mu saana ñëw Touba, kër Soxna Saybata lay dal, fa lay dal, du dem fenn.
Waaye suy ànd di suy dem di dugg biir Touba di siyaare ji, man ak moom ñooy ànd, muy armeel ya, muy jumaa ja ak doomu Sëñ Tuubaa yi. Waaye képp ko gis rek di nga ko xoolaat ndax ni ko sama borom def. Yàlla sama borom dellu ay leeram bu baax. Tey waxtaane nañu koo xam ni pas-pasam ak dëggoom si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, nekk doomu saaba ba noppi liggéey ba doon saaba. Waaw, kon ñaari cër la boole. Dafa dem ba bokk si. Dafa dem ba bokk si. Am na saaba bu mag boo xam ni sax jotoon nañu daje ba kooku di ko tëkku, daa ko Asan moytu ma. Mu ne ko mënaloo ma dara ndax ñoo bokk ki ñu yaakaar àdduna ak alaxira. Booba tut tànk la. Waaw, booba tut tànk la ndeysaan. Yàlla na saa borom dolli leeram te tànn si barkeem. Chérif Alxasan Coro nga xam ni borom barab bi da ko delloowaat si yoon wu njëkk wa, di ko sa tur dëgg-dëgg mooy Alxasan Coro fil Madinatul Munawwaratu. Loolu la ko borom barab bi wax, loolu lañ ko tàmpeel. Te tey ji boo ne jàkk si jëmm ji di nga xam ni kii bokkul fii, te ñoom ñëpp noonu lañ demee. Waaw, la mu waxoon mboolem sahabatul kiram ni yéen démb ngeen àndoon ak man ci penku, ma ñëwaat tey fii sawu jant si der bu ñuul si biir Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ngeen àndaat ak man. Ëllëg tamit bax de laaxirati ñooy àndaat. Ñoom wax ni 70 wàll yu la ñuy wecc ko, jëmm ji tedd ji si la bokk. Ñoom wax ni ñii duñ jaar si sukuraat, jëmm ju tedd ji si la bokk. Ñoom wax ni ñii kenn du fi bàyyi ko te joxuñu la te wanuñu la say kër aljana ba noppi, Chérif Assane si la bokk. Bi muy dem di waaj a dem, fekk naa ko Géejawaay. Bi ma ko fekkee foofu, mi ngi toog si suuf, der yi mu doon toog, der yi mu doon jaamoo Yàlla, ay der yu takku la. Mi ngi ko def benn say takk ko. Daa ji tiim der yi nii takk ko mel ni koo xam day waaj a tukki. Ma ñëw, mu ne ma egsi nga? Ma ne ko waaw. Soxnaam soxna benn loo, Yàlla sama borom dool leeram, mi ngi tëdd fii, mi ngi toog si lal bi. Waaw, mu waxtaan ak man, waaw, waxtaan yu xóot. Waaw, dénk ma. Waaw, dénk ma. Waaw, ma war ma ne ko ay dara, waaw, góorgóorlu bu baax, góorgóorlu bu baax. Waaw, sant nañ la, gërëm nañ la. Sant nañ la, gërëm nañ la. Daal di yëkkati kaasu kafe ni ma am naanal. Ba noppi mu wax waxi baatin, wax waxi baatin yu doy waar. Ndeysaan, mu ne ma tàllal, ma daal di tàllal, mu ñaanal ma. Boobu mooy sama mujjanteelu jataay. Awma lu dul ñuy ñëw màggalu Tuubaa, jóge fa dem siru xaali, su guddi gi la ñu tàggee jàmbaar je wujj na boromam, muy Chérif Assane. Keroog bi ko soxna Saybata déggee, bi ñu ko tàggee soxna Saybata si siru xaali, soxna si dafa fattu si saasi, si saasi dafa fattu, kenn gisatu ko. Fattu na lu yàgg si guddi gi ndax xabaar bu tiis bi nga xam ni dikkal na ko si jàmbaar ju mag ji nga xam ni kenn mënu ko si toolu baayam. Yàlla sama borom dolli ay leeram bu baax, tànn si barkeem bu baax a baax a baax a baax a baax, si barke Chahru Ramadan al Mubarak. Bëgg gi mu bëggoon tamit Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, noonu la ko bëggee woon Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xadim Rasul, noonu la ko bëggee woon tamit maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dafa jaxasoo ak ñoom, dafa jaxasoo ak ñoom. Waaw, Chérif Assane, waaw, doo ko ni jàkk te amul loo yëg sa xol, loolu mënut a nekk. Waaw, ni ko saa borom bindee, moom rek la ko bindee. Waaw, kon nag li ñu wax ni nag di fàttali si soxna Saybata Aydara wax ni di fàttali wala di nettali jaloore gaa ñi nga xam ni dañoo jeex sa Yàlla, dina sawarloo gaa ñi nga xam ne dañoo fabu te fas yéene dem sa Yàlla. Kon ñii seeni jaloore, te lii lu si gën lu si ay benn benn la, ndax du lépp mënuñu ko indi, mënuñoo indi lépp seen dund, mënuñoo indi lépp si seen taxawaay ak seen pas-pas. Ku ko fekkewul mënoo koo xam. Kon lii dañ si barkeelu rek di ko jotali yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp si Yakhine TV. Bu ko defee day nekk yóbbal bu mag, ngeen xam ni kat ñii dañoo jëloon seen dund, dañoo jëloon seen kattan, dañoo jëloon seen alal, lépp sànk ko ci yoonu Yàlla. Dañoo jaayante ku tedd ki jaayante gu rëy, ndax borom barab bi da leen seen jaayante du mat mukk, seen jaayante sama diggante ak yéen du mat mukk, ndax dana leen Yàlla ngeen ma toppee, Yàlla rek laa digaaleeg yéen. Contrat baa ngi lu set wicc la, Yàlla ngeen ma toppee, Yàlla képp laa digaaleeg yéen.
Lii la leen wax. Nii leen nag seen jaayante du mat sa Yàlla mukk. Lu jul da ngeen maa jox seen bopp, wëlbati ko jox ma seeni njaboot, wëlbati ko tam jox ma seen alal jépp. Su ko defee li ngeen bëgg di ngeen ko am àdduna ak àlaxira. Loolu lu diis la am yaqin. Tey ku ñu jàkk ñu ne murit nga, murit yombul. Waatuni anfusikum wa awlaadakum wa amwaalakum ajmahin, lam si teg mooy laxalakum tuflihoon. Nit ki sa jëmm nga am, ginnaaw sa jëmm sa njaboot, ndax sa njaboot sa jëmm la bàyyi ko, ginnaaw sa njaboot sa alal. Te yii ma la wax yëpp muy alal ak doom, fu mu sax? Si xol la sax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, loolu la Alxuraan wax. Doo leen baax mukk lu dul li ngeen gën a bëgg da ngeen ko joxe. Ñoom nag lañ gën a bëgg, lañ gën a xemmem, moom lañ jox Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Waaw, ki nga xam ne loo teg ci loxoom du sànk àdduna, du sànk àllaaxira. La mu wax ne seeni jëf làq naa ko foo xam ni yàq àggu fa. Waaye sama ginnaaw kenn mënatu leen a yokk ci Yàlla. Kenn mënatu leen a yokk ci Yàlla. Ndax fa mu leen yóbbu la. Muy mboolem saabatul kiraam yi yëpp, ku nekk loolu nga làmboo. Kon Yàlla Yàlla si seen gërëm yu mag yi nga xam ni làmboo nañ ko. Sama borom dolli si wàcc si Sénégal tawféex, wàcce fi jàmm si seen barke ak seen daraja, wàcce fi naataange ak xéewal yu sax dàkk. Waaw, ndax ku tedd ki kat Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin waxoon na ni boo leen demee mujj jamono, àdduna fépp dina tàkk. Fépp dina tàkk. Nee na fu tàkk bañ dem di ko fay, feneen tàkkaat. Tey jii si misaal rek, xoola tey àdduna ni mel. Tey boo demee Moyen-Orient, xoola Israël, xoola Palestine, xoola Iran, xoola Ukraine, xoola Russie, xoola Venezuela. Te yooyu ay gox la yoo xam ne bokkuñu fu ñu nekk si àdduna. La ma waxoon ne fu tàkk bañ dem di ko fay, feneen tàkkaat. Mu ni boo leen demee ba toll foofu nag, Sénégal su boobaa dina am jàmm. Waaye jàmm ji day ànd ak jooyu xol. Jooyu xol. Jàmbat gi, dund bi seer na, lii ak lii ak lii. Waaye lan wax sahabatul kiram ni ngeen la ngeen di tanee waaye jamono ja mooy di ngeen xam lii lu ko waral. Te ñoom duñ ko xam.
Dañuy jàmmat te jàmm ngi fi.
Waaw.
Dañuy jàmmat te jàmm ngi fi.
Waaw. Waaye lan wax saaba yi nii su boobaa jàmbat ga ñuy jàmbat ak jooy xol ya ñuy jooy ak fu nekk di tàkk si àdduna, la ko waral yéen di ngeen ko xam. Waaye àdduna duñ ko xam. Te boobu lépp day delluwaat si jëmmam ci. Waaye dinañ dem ba buñ demee demee dem ba si kanam, dina am góor gu taxaw. Ñu ne kooku su taxawee mooy lijjanti lépp. Loolu mu ngi suñu kanam. Kon wax na leen lépp. Ñu nekk su boobaa doo leen ma gis ci kaw suuf de. Waaye nag seen xol yi na ngeen ko dëkk Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax sama borom rek moo fi dul jóg. Te seen gët yi nee leen ma jàkk. Nee leen ma jàkk te seen xol yi ngeen dëkk ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, Yàlla sama borom dolli seen leer. Te Yàlla defal ñu tawféex gu màgg àdduna ak alaxira. Kon lii lépp si Yakhine TV rek ngeen ko mën a amee. Moo leen di indil ay asraar yoo xam ne doo leen ko dégg fenn. Ndax ñii dañoo nekk ñoo xam ne li tubaab naan exceptionnel. Dañ see bokkul. Ñii ñoom dañ see bokkul. Ndax bi ñu nekk si kaw suuf, ku demee ni Chérif Assane ak ñi mu àndaloon, mën nga leen a set benn benn xam ne ñii bokkuñu si àdduna. Waaw, kon nag jàmbaar ju tedd jaa ngi di ndokkale ñëpp si weeru tedd bi, shahru Ramadan. Incha Allah buñ fi jógee, balaa weer wee jeex, dina amat beneen jàmbaar, waaw, boo xam ne tamit dinañ ko fas yéene ko waxtaane. Loolu lépp rek si borom pas-pas yi, ñoom la ñuy dimbali. Ndax zikru saalihin tanzilu rahma, loolu la hadis bi wax, di fàttali gaa ñu baax ñi seen taxawaay day tax sama borom subhaanahu wa taala wàcce yërmandeem.
Macha Allah, sëñ Mor, si kàddu yi wax dëgg Yàlla fi nga tënkee rek mooy boo xoolee àdduna bi, réew yi lislaam yi liñ naan ay Iran, Irak, maanaam guerre yi am foofu, nga gis ay bomb yu ñuy sànni si benn barab, Ay milliers de personnes ñàkk ci seen bakkan, maanaam ñooñu tey taluñu jàmmat ndax la wàcc seen kaw. Kon nag ñun réew mi war nañ santaat Yàlla bu baax te ñaan Yàlla gën a gëm suñu mag ñi, maanaam suñu kilifa yi fi jiitu, ndax tey lañ ñu liggéeyal tey moo waral suñu jàmm ji, macha Allah. Moo tax nit waroo sax lu ay di jàmmat, waaw, naan dëkk bi dafa dëgër ak xeet yooyu yëpp. Sant Yàlla moo ñu war ñun. Ñun sant Yàlla képp moo ñu war. Waaw, di ñaan tamit li ko Sëñ Muntaxa waxee te digle ko si àjjuma ji fii sa jumaay Tuubaa, te soxna say bata di ko def àjjuma ju jot, muy kaamil yi ñuy jàng, di ko ñaanal réew mi yëpp jàng ko, ñu ñaanal réew yi am ay jafe-jafe si jamono ji, tàmbale ko suñu réew gii, tàmbale ko si àdduna bi yëpp. Yàlla na jàmm am fépp, réewu jullit yëpp yàlla na fa jàmm sax si barke Cheikhul Khadim. Dafa am si sa kaddu maam yëg-yëg bu ma am, ndax boo xoolee ñoom ñii ba ñuy liggéeyal borom barab ba, booba jumtukaay yi amul woon, mais seeni liggéey tey moo dem ba ji am jeexantal ba tey àdduna bépp di xam seeni liggéey tey ñu koy jaarale si xarale yi muy lu mel ni Yakhine TV. Ndax boo xoolee tey jii ñoom seeni jëf ak gëm gin gëmoon borom barab bi ak kennal gin ko kennaloon ak nan daan àndalee ak moom, tey jii tey boo duggee seeni barab sax day feeñ ci seeni mandarga fi ñu tëdd, barke Cheikhul Khadim. Ndax ñi mat a fay dëgg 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 dëgg, kilifa boo ko liggéeyalee, bu la fayee rek da lay topp, da lay topp ba sa xeet gi yëpp lay jariñ, sa xeet gi yëpp lay jariñ. Kon ñun war nañ santaat Yàlla, ndax boo xoolee plateau yi ngay gis ci télé yi, day décorer ba mu rafet, di waxtaanee ci àdduna bi ci yeneen, waaye ñii ñoo jara waxtaanee. Te ñun barab yi ñuy dem di fa def suñu plateau mooy boo xam ne télé réalité la, ñëw ba si sëgi, xoolal 6 heures moo jot, ñu toog si nga xam ne lépp ñi teg, nga xam ne fii mooy suñu kër gu mujj, ñu toog fii di fi def, di fi waxtaanee pour delloowaat nit ñi war a xam ne tey looy daw di ko wuti, bis dina ñëw dina la tëral, te sa tëraay bii mooy tëraay bi mujj si yow. Boo xasee ba tëdd fii dootoo fi jugati mukk. Moo tax ñuy def nii, ñuy wane lu mel nii. Waaw, ndax moom fa mu tëdd ne jëfam kese wala kulu darajaati maami lu jëfam kese moo ko fay fekk, te jëfam moo tey moom na ñuy waxtaanee tey. Kenn gi mu kenn loon Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin, tey jii moom na ñuy waxtaanee. Kon yàlla nu Yàlla gën a dolli suñu ngëm suñu digganteeg ñoom, di ñaanal barke Cheikhul Khadim, yàlla na ñëpp am jàmm si barke Serigne Saliou. Xam naa nag incha Allah bëgg nañ tamit ñu tànnaat saaba boo xam comme ku mel ni seen Fallou Gadiaga, ndax macha Allah wax dëgg Yàlla maam am nañ yëg-yëg bii di ñëw ñu waxtaanee seen Fallou Gadiaga, ndax moom borom kéemaan la. Ndax tey ñu naan xeetu xam nga moo tax ñu naan borom barab bi xeet bu nekk defar na leen, te boo koy dàqante si xeet dañ naan lawbe la, waaye jëf na jëf joo xam ne si kër Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin, ah jëfu góor Yàlla dëgg la, digganteem ak Sëñ Tuubaa, digganteem ak Sëñ Fàllu, digganteeg Cheikh Ibra, digganteem ak borom barab bi ba fu ba.
Loolu la mën a say dolli mooy suñu borom subhaanahu wa taala da ko waxoon ni ko mbooleem xeeti àdduna yëpp, xeet yi nekk si àdduna, xeet wu sa nekk, xeet wu si nekk rek dinaa seppi ka sa gën ma andil la ko.
Kon Sëñ Fallou Gadiaga moom la ñu war a waxtaanee incha Allah. Kon tànneef la si biir. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, ngeen di abonné tey partage yi, liggéey bi di gën a yaatu si barke Cheikhul Khadim. Di gërëm bu baax waa bitim réew. Waaw, wax dëgg Yàlla, Europe bi, Amérique latine bi, ñëpp ñu ngi suivre Yakhine TV.